800 000 la ñuy jébbal député yi nekk à la retraite.
Retraite parlementaire.
Waaw.
Boo cumulé après deux mandats.
Absolument.
Nee nañ dund gu cher gi ñoom yëguñu ko.
Parce que 200 000 woon xaw ma 300 000 francs. Mais 100 000 tamit bari na de.
800 000, presque 1 million.
Ah, kon de léegi ma nekk di député.
Président Macky Sall moom, fu mu nekk nii moom daanaka tourné na page yu Sénégal. Waaw, mi ngi ci liggéeyam bu bees bi, envoyé spécial de 4P noonee la ko yéenekaay bi tuddee. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci société civile bi fësal nañu li nga xam ne moom moo di déroulement bi ci élection yi nag ak nañu ko rafetloo. Walf Quotidien daal di dikk ah.
Omar Sow nee na Macky léegi Marrakech la dëkk moom léegi.
Bàyyi Omar Sow.
En tout cas, xuloo yamba.
Mais bu ko neexee.
Xuloo yamba.
Mais da lay wane sortie bi ñenn ñi duñ ko def.
Ah oui, vraiment.
Am na ñoo xam ne dépassé nañu loolu.
Mais tu verras d'autres aussi venir s'attaquer à lui.
Mais nag politique la de. Nii la demee.
Ah, c'est ça. Non, xuloo yamba la.
Politique nii la
Xuloo yamba la.
Abdou Diouf est passé par là, Abdoulaye Wade est passé par là.
Maa la ko wax.
Non, loolu yëpp xam ne ñoom seen politique moo demee noonu.
Tout le monde est
Walf Quotidien daal di dikk ci gouvernement bu yees bi ñu war a tabax. Diomaye Faye, Sonko, par où commencer? Point d'interrogation. Ñëpp ñu ngi xippi seen i gët di xool casting bi ñuy def ci ay jëwriñ ñi nga xam ne ñoo war a ñëw maanaam gérer réew mi. L'homme qu'il faut à la place Loolu la ñu yàgg wax.
qu'il faut.
Ñoom jaay nañ ñu ko. Gouvernement bu nga xam ne ay ministres yu baari nee nañ jaru ko, mais dinañ xool ñoom lu ñuy def. Walf Quotidien moo ko wax. Jamono jooje Anta Babacar Ngom nee nañ neexul ba neex, waaye moom moo defar boppam ci wàllu politique. Léegi Anta Babacar Ngom ci politique réalité la. Kenn mënu see dëgg gu ñu mën a teg baaraam la. Révélation présidentielle 2024 wane na boppam, imposé wu na. Am na ñoo xam ne sax ay ñu yàgg ci politique bi moo leen raw.
Moo leen raw.
Yóbbu na leen retraite. Anta Babacar Ngom, un nouveau visage devenu incontournable.
Sargal de.
Ah.
Jigéen ñi war nañ ko sargal de.
Jigéen ñi benn candidat bi lañ amoon te faluñu ko. Moom mënoon nañ ko fal comme te yow benn candidat ngeen am.
Politique ñu bëri raw na.
Góorgóorlu na.
Mais raw nañu bari, yóbbu nañu bari retraite moom Anta Babacar Ngom. L'Observateur daal di ñëw élection bu Diomaye Faye, Sonko, le piège du puzzle. Nee nañu nag ay risque mën na am, risque d'une gestion dualiste ou collégiale du pouvoir. Loolu nag yéen kaay bi daal na ci ne nañ ci bàyyi xel bu fekkee bëgg nañ ci génne. Pronostic vital bu Benno Bokk Yaakaar dinañ ci ñëw ci biir xibaar yi. Adji Sarr nee nañ génne na réew mi, yéen kaay bee ko wax. Bés bi le jour daal di dig na ne.
Moom.
Nee nañ xeex bi taroon na de. Amadou Ba et son poids de près de 32% sur la balance de la légitimité, la confiance du président Macky Sall à son candidat. Loolu nag moom la Omar Sow wax, nee na à l'équation. Sud Quotidien, Diomaye au défi de Wade et Macky, def fi lu nga xam ne Abdoulaye Wade def ko fi, li nga xam ne président Macky Sall def ko fi. En tout cas loolu la ñuy xaar ci ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye. L'Enquête yéenekaay, autopsie d'une débâcle, defetu ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba la jël rek teg ci table ji, opéré xool ani lan moo ko sooke. La défaite annoncée d'Amadou Ba s'est matérialisée de façon amère. Les raisons de la colère de Macky Sall contre le candidat de Benno Bokk Yaakaar mooy li nga doon wax yow Mamadou Fofana. Yéenekaay bi daal dina ciy dikkaat. Laas yéenekaay.
Roñ roñ gi de tàmbali.
Ku nekkaa ngay gàddu seen bés.
Am na ñuy négocier.
PCA yeex, direction yeex.
Dama ne la.
Ah.
Am na ñoo xam ne ñi ngay gis yi xaritu waaja nga xam ne dëkkul Sénégal jamono ji.
Ah, ñu ngi koy waxtaanee ci suuf.
Ah, baax na.
Très bien. Ces priorités qui attendent donc le régime de Diomaye Faye. Am na ay priorité: dundu gu cher gi sa la bokk, njàng mi, refondation du système, révision lan du curricula, application des assises. Kon njàng mi lu am solo la. Ñu ngi xaar lu bari mu wax ci. À portrait première dame bu Bassirou Diomaye Faye mi ngi nii. Liñ bind, liiral ma xool.
Déedéet, jaru ko.
Liir ko ci kaw ma xool. Ana Odia ñëwul.
Ñëwul.